I don't care nu ma neex laay waxee.
Non, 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 ba midi.
Dama ne dara réew ma sama bopp, dama ne la li nga wax amul.
Dara mënul changé bu ma teg sa kanam.
amul suba. Wallaahi.
Benn ngi noonu.
Li nga wax amul.
Daan bi
Mënoo maa daan si àddina wala déggoo ma eh.
Déggoo ma.
Man Bakary du ma ñooñu de.
Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëree.
Kenn du ko bëre.
Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëree.
Sa Thiès dafa am safara.
Jërëjëf Ma Abdou, ñu ngi fii ak Tafa Kandji, bras droit de Boy Niang numéro 2 wala frère am, agent am, léppam daal. Te nag moom la ñu seet si pour nu waxtaan, waxtaan boo xam ne day jëmale xam naa si mbërëm dañu fas yéene waxtaan ak aussi si làmb ji nag ndax mënut a ñàkk. Tafa, maa ngi lay nuyu di la ziar si màggal bi ñu jógee.
Maa ngi lay fay nuyoo Maam Kumba, di la delloo ziar bu baax, di nuyu Ma Abdou sa caméraman, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan à travers Lutte TV, di nuyu le PDG mon ami Ibrahima Faye Beuz, di nuyu Sénégal gépp aussi comme ni nga ko waxee rek, di sant yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di sant suñu ñaari wayjur, di ñaanal suñu wayjur bu góor fu mu nekk ak bépp way dawlu, yàlla suñu borom wàccee ci ñoom yërmande te xare leen aljana. Di ñaanal aussi sama yaay ak yaay yëpp, yàlla suñu borom bàyyi leen ci ñoom bañ gën a fekkee njariñu njaboot gi. Di nuyu Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir, di ko ñaanal fanu gudd ak wér gi yaram, xalifatul am lil tarixatul muridina, di ko ndokkeel tamit ci màggal gi nga xamante ni moom la ñu génn, di ndokkeel umma islamique bi yëpp, di nuyu kër kilifa diine yëpp, di nuyu waa jàngu bi, di ñaan aussi weer bi ñu nekk muy weeru mawlud di gàmmu, yàlla suñu borom defal ñu ci xéwal, ñu dem ci ci jàmm, ñëw ci ci jàmm, di amaat contentement ak mbégte ci jàkkaarloo bi ma nar a jàkkaarloo ak yow.
Tafa, li ma la njëkk laaj mooy Lutte TV Awards yi, xam nga ne léegi ñu nommé nag li nga xam ne mooy meilleur promoteur, meilleur lutteur, meilleur manager, ainsi de suite, ainsi de suite, ak meilleur chroniqueur. Tey jii soo doon jox tey meilleur lutteur tey, yow tey ci sa sélection kan lay doon?
Waaw, xam nga làmb nag dans sa globalité maam, bu dee meilleur lutteur wala meilleur espoir, mais xam nga bu dee meilleur lutteur donc da ngay jël ci espoir, jël ci luur yi yëpp nga boole. Mais ren dañu gis saison boo xamante ni vraiment am na ay révélation du côté des ñi nga xamante ni ñooy espoir yi, côté luur yi aussi am na ci ay révélation. Donc nag soo ma ci bëggee na ma seppi ci kenn.
Frappe, meilleur lutteur frappe kan la pour yow?
Ren Afra def na saison bu explosive. Parce que benn saison nga daan ci Ama Baldé ak Eumeu Sène, c'est pas donné à tout le monde. Donc waaw, Franc.
Ok, soo ñëwee si révélation yi tam.
Révélation yi, bu dee ci espoir yi, exemple tey bu dee ci espoir yi mën naa indi ku mel ni général bu Malika. Général bu Malika aussi vraiment ren il s'est démarqué du lot. Bëri na.
Bébé Guy gi.
Bébé Guy gi, voilà, Bébé Guy gi bi nga xamante ni moom moo jël classe bi. Bébé Guy gi aussi, boo demee Pikine aussi am na ci ay jeunes yoo xamante ni ku ci mel ni Prince.
Diop 2.
Diop de Yëmbal. Ah, ak Pokola, yaakaar naa benn sortie la def ren contre Talfa.
Moussa Ndoye même su fekkee.
Moussa Ndoye même su fekkee bëri na daal, bëri na, bëri na.
Meilleur promoteur tey soo ko doon jox kan lay doon?
Non, loolu sans hésiter da nga koy jox Baye Ndiaye, Albourakh Events.
Lu tax?
Ah non, parce que li mu def ci saison bi ren vraiment c'était extraordinaire pour ñun ñi nga xamante ni ay amateurs lañ. Je profite de l'occasion sax nuyu ko bu baax, ziare ko, mais maam ren Albourakh il nous a tous tenus en haleine, macha Allah.
Deuxième bi, deuxième position kon kuy ñëw diggante xam naa Mansour la ak Makan lay doon.
Waaw, deuxième bi damay indi Makan parce que Makan aussi organisé na ay journée yu bëri ren. Soo seetloo classe bi aussi moom moo ko def. Mansour su ma juumul ren deux journées la organisé wala su ma juumul. Donc damay indi Makan, Mansour nekk ci troisième. Fallou Ndiaye aussi def na saison bu explosé.
Fallou foo koy dugal ba position?
Waaw, Fallou Ndiaye aussi def na saison bu extraordinaire.
Waaw, foo koy dugal?
Vraiment, ah Fallou.
Bàyyi mooy Premier kay, léegi deuxième bi kan lay doon?
C'est très compliqué, may ma loolu. Ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, maa ngi leen di ñaanal suñu borom vraiment yàlla defal leen jàmm quoi, parce que sans ñoom aussi làmb du dem quoi.
Ok.
Donc ñoom ñëpp félicitations à eux.
Meilleur manager tey ko koy jox tey?
Manager lan ci làmb ji?
Ah.
Non, manager moom.
Yow soxla li simple bi nag koo ko jox?
Man na xam nga lu simple. Li ma koy suivre bu dul galaa yu petit ak yooyu li ma koy suivre, mais am na ci ay tur yu ma ci dégg, ay Ngañ Seen, ku ci mel ni Tony Junior, ku ci mel ni ordinateur bi nekk ci ñun, ma koy nuyu au passage, ak keneen ki dëkk Mbour te mujj gi moo Ngañ Seen, fu ñu dajee rek mu xaw a tàng, damay fàtte tur bi.
Ah yow si noonu. Ah. Ay ngañ seen yooyu, ay ngañ seen, waaw. Tony Junior. Ah. Ah. Ah.
Waaw, ñeent ñooñu daal ñoom tamit démarqué wu nañ ren ci loo bi.
Ah. Chroniqueur nag koo ko jox meilleur chroniqueur? Xam nga loo si wax de.
Meilleur chroniqueur, non, dama koy jox ren Alaaji Fadam.
Fadam.
Waaw,
Lu tax nga ne Fadam?
parce que vraiment moom aussi bi mu ñëwee ci làmb ak léegi yàggul, mais wax dëgg am na yu mu ci def quoi. Bien vrai que nag lépp mënul positif, des fois mu def loo xamante ni day laaj recadré, mais des fois mu def loo xamante ni aussi da ngay gis ne maanaam yokkute làmb la. Te boo gisee te soo seetloo làmb bu dee coow li bu dee 100%, 75 yëpp ci moom lay daw quoi. Te vraiment c'est un gars boo xamante ni moom tamit ku gëm ay idéem la ba pare, te il est très courageux aussi waaw.
Meilleur site internet.
Meilleur site internet.
Ndax dafa bokk si dama lay tooñ.
Mais
Donc xam naa dafa dangay xam nga yow xaytu ñëpp la.
ETDR laa koy jox, meilleur site internet.
Ah. Wax nga dëgg de, ndax ku ràcc jëmale sa kanam mu dëll. Voilà, boobu ma bokk si nag, bu gars yi nag foog ne loolu maa ko dugaloon noonu rek pour tooñ ki nga xam ne mooy Kandji.
Waaw.
Xam naa ne moom sa site moom ngay indi, ah, EDR moom ngay indi, ah. Donc lépp rek si waxtaan bi la. Loolu ñëw nag li nga xam ne moom mooy làmb ji. Déjà saison bi tëj na. Am na ay combat yu neex yoo xam ni taxawal nañ ko. Mais balaa may ñëw si boobu sax, certificat de guérison bi nga xam ne Reug Reug dugal na ko, loolu bi ñu ko yëgee, donc c'est une bonne nouvelle pour yéen.
Waaw, c'est une très bonne nouvelle. Maa ngi ciy profité sax di nuyu Reug Reug moom aussi, di ko gën a ñaanal jàmm, suñu borom gën koo defal wér, parce que vraiment xaar bi aussi xawoon na yàgg maam. Donc voilà quoi, bi ñu yëgee ne Reug Reug dugal na certificat guérison ba CNG accepté nañ ko, après nag loolu c'était un ouf quoi de soulagement, buy wane na nag léegi li ñu doon xaar ñu ngi koy dëgmal pas à pas. Léegi nag après bon ñu ngi toog di xaar di déglu.
Boy Niang moom sa mbër moom lu mu fas yéene def, day toogaat fii continuer waat entraînement yi wala moom dafa fas yéene waat voyager, ndax comme que lamb ji tëj na?
Waaw, xam nga toog bi ak voyage bi, comme ni ma ko yàgg daan waxee rek, staff bi ñoo koy définir quoi, ñoom ñooy définir ba xam ndax jar na mu toog wala il faut mu dem.
Définir.
Loolu aussi bu ñu demee ba yegg ci rek, xam naa ñi nga xamante ni ñooy les décideurs dinañ ci décider incha allah. Mais de toute façon mooy comme baykat du gëj tool moom, à chaque fois moom boo ko gisee boo ko gisul mi ngi ci ay entraînement am quoi, di taas fanaanal.
Bi ngeen déggee ni Reug Reug dugal na certificat de guérison, est-ce que contacté ngeen ki nga xam ne moom mooy promoteur bi, Makan, ngay waxtaan si par rapport ak certificat bi ak aussi date bi tamit, parce que tamit il faut mu yeewi leen.
Waaw, loolu aussi bi mu amee, comme ni nga ko waxee, par le biais de notre manager Père Bourkhane, ma koy nuyu bu baax a baax a baax, il a pris contact avec le promoteur, mais après je peux pas révéler les dessous de leur discussion. Mais au niveau de l'école de lutte Boy Niang, particulièrement staff bi nga xamante ni ñoom ñoo ëmb Boy Niang, parce que xam nga làmb maam kenn ku ci nekk dafa am lu la ci yoon may, te nous tous nous sommes administrés, muy Reug Reug, muy Boy Niang, muy Makan. Ki nga xamante ni moo nekk seen kaw ñoom ñëpp mooy le CNG. Le CNG nag a été clair, parce que Reug Reug bi mu dugalee certificat de guérison, ñetti parties yi nga xamante ni ñoo seq làmb ji, muy Reug Reug, muy Boy Niang, muy Makan, Gaston Production, kenn ku ci nekk envoyé nañ la kayit, te kayit bi nag bind nañ ci ay tubaab yu leer ak règlement ak texte bu ci nekk. Donc mooy à partir du moment où Reug Reug dugal na certificat de guérison, le directeur administratif Ndiame Diop notifié na ko Père Bourkhane mi manager Boy Niang, notifié na ko aussi Makan bi nga xamante ni mooy le promoteur, que ne à partir de cette date tu as 3 mois pour organiser le combat. Loolu règlement la ak texte yoo xamante ni c'est valable pour ñëpp. Léegi nag du moment où loolu am na ba ñu notifié ñu ko, donc ñun fi mu ne nii li ñuy def mooy toog diglu promoteur bi mu jàpp date ñu bëre ak Omar Kane. Ku yàlla may ndam ñu xam ne noonu la, di ci ñaan yàlla suñu borom mu may ñu ndam, kenn ku ci nekk seeti leneen. Ñun foofu la ñu toll.
Mais c'est vrai, wax nga léegi nga ne Bourkhane ak Makan waxtaan nañu, donc mënoo révéler secret discussion bu mu am ak ki nga xam ne moom mooy promoteur. Mais Oumar Kane Reug Reug dafa war a bëre le MMA le 16 novembre incha allah, moom ak Anatolie. Yéen ci seen biir discussion, Est-ce que jàpp ngeen di ngeen bëri avant wala après ngeen fas yéene bëri ak Reug Reug?
Non, ñun Omar Kane Reug Reug wax naa ko, mooy li muy def hors làmb muy MMA bi, loolu ñun on tient pas compte quoi. Wax dëgg yàlla, loolu ñun du suñu domaine, loolu moom domaine am la. Mooy li ma wax, ñun amuñu sax discussion ak Omar Kane Reug Reug parce que promoteur moo ñu tëgg, moo ko jox avance, moo ñu jox avance, mais c'est le CNG mooy arbitré. CNG bi a été très clair. Li ma la wax, mën naa la liiral texte bi ci biir Reug Reug dugalee certificat de guérison mooy: à cet effet, nous vous rappelons que le promoteur dispose d'un délai de 3 mois à compter de la date de notification de ladite autorisation pour procéder à la régularisation du combat. Donc à partir du 20 août bi Reug Reug dugalee certificat de guérison, Makan a 3 mois pour organiser le combat Boy Niang Reug Reug.
Kon su ma sukkandikoo si texte bi, normalement octobre bi war nañ ko génn.
Ah, en tout cas règlement bi loolu la wax.
Waaw, mais tamit des fois règlement bi.
Non, Novembre su ma juumul, parce que comme août la, septembre, octobre, novembre, day dem ba novembre. Loolu la règlement bi wax.
Mais waaw, xam nga des fois aussi règlement bi, des fois dañuy gis mu jéggi ko, maanaam am na ay, maanaam ay loolu comme ñu wax rek, làmb moom famille la, dañ koy waxtaanee. Léegi suñ ko waxtaanee ak yéen, Makan par exemple waxtaanee ko ne leen est-ce que doo leen ma bàyyi ba mois de décembre ma tëgg combat, est-ce que yéen di ngeen si d'accord?
Waaw, non, àggaguñu foofu. Xam nga àggaguñu ci période waxtaan wala ndax Makan wax ñu ndax doo leen ma may wala yooyu, yéegaguñu foofu. Ci étape bi ñu toll nii mooy dafa am loo xamante ni moo tënkoon combat bi, mooy Reug Reug moo gaañu. Bi mu gaañoo, dugal certificat médical. Bi mu dugalee certificat médical, donc dans l'impossible nul n'est tenu, ñu pousse combat bi. Bi nga xam bi ñu demee ba nga xamante ni Reug Reug dugalaat na certificat guérison, CNG mi arbitré defaat notification. Notification boobu bi mu ko defee, jox ñu, jox ko promoteur bi. Donc ñun ci foofu rek lañ nekk. Soo gisee may wax à chaque fois, des fois nga may tooñ di ma sànni xeer, ma lay wax ma ne la ñun duñ bëgg, on va pas danser plus vite que la musique. Dañuy bëgg bu ñu nekkee ci contrat rek, lépp loo xamante ni maanaam mooy yoon lim ñu may rek ñu saisir ko. Duñu tooñ, mais duñ bëgg aussi koo xamante ni dañ ñuy tooñ. Parce que après j'ai vu que ne Makan, ma koy féliciter bu baax, ficelé na combat Ada Fass ak Eumeu Sène, muy combat bu neex. Jàpp na Mois d'avril.
Mois avril.
Te ba tey ci combat Boy Niang Reug Reug, suñ la laajee mënoo avancer benn date. Donc y a problème aussi. Ñun aussi on peut pas rester là à attendre boo xamante ni xamuñu kañ la xaar bi di jëm. Dañu waxante dëgg aussi, Boy Niang carrière boo xamante ni yamul rek ci Omar Kane Reug Reug.
Kon daal yéen mënut leen continuer di xaar.
Non, xaar bi moom.
Mais c'est vrai que bëgguloo wax li si biir, mais est-ce que tamit mag ki nga xam ne mooy Bourkhane, bu mu demee seeti promoteur bi, est-ce que bu mu ñëwaatee waxantaan ak staff bi wala yéen boog, est-ce que wax na leen wax boo xam ni dal na seen xel?
C'est xam nga man nag su ma la waxee dëgg mooy Père Bourkhane boobu ba tey gisuma ko, parce que même waxtaan boobu bi muy am sax Touba la ma fekk, comprendre nga. Donc am na ci yu bëri yoo xamante ni su ma ko waxee rek mën naa juum quoi. Waxtaan boobu moom xam naa ne boo ci bëggee xam dara dina la jaral, xam naa ne nga déplacé wu dem ba ci Père Bourkhane, incha allahu rabbi. Mais man lii may wax daal, nga xamante ni staff bi ñoo ma délégué pour ma wax ko, lii may wax daal laa mën a assumer propos yi.
Maanaam staff bi daal ñoom jàpp nañu mënut leen xaar. Doy na.
Non, mënutuñu xaar.
Da ngeen plafonné.
Waaw, plafonné bi dafa yàgg.
Ah, mais yéen a ko commencé woon de.
Non, c'est pas une question de yéen a ko commencé woon maam.
Ah, yéen a ñëkk blessé laa bëgg wax.
Waaw, mais xam nga athlète wala même waxuma la athlète, mais doomu aadama booy gis muy dox sax, vraiment bu sañoon maam dara du ko dal.
Dëgg la.
Mais yàlla suñu borom moom mooy dogal. Dëgg la, dans un premier temps Boy Niang la yàlla dogaloon mu blessé. Boy Niang bi mu blessé aussi dafa am loo xamante ni loolu la loi Yoon moo ko may, mayoon ko Omar Kane Reug Reug, may ko aussi Makan.
Yoon moo ko may.
Mooy ci 3 mois yi su Boy Niang wérul, Omar Kane am na droit dem seeti keneen.
Libéré.
Avant 3 mois bi di jot, dugal nañ suñ certificat guérison. Bi ñu dugalee certificat guérison, ci diggante bi ñu dugalee certificat guérison bi, Makan il a 3 mois pour organiser combat bi. Makan def na loolu. Bi mu ko defee, ñu dem ba combat bi jege, Omar Kane Reug Reug blessé. Bi mu blessé, dugal certificat médical aussi, ñun aussi ñu toog xaar. Bi ñu toogee xaar, Omar Kane wér na, dugal na guérison, mais Makan il a 3 mois pour organiser le combat. Kenn ku ci nekk seeti leneen. Mais loolu aussi mooy dëgg.
Waaw, wax nga léegi ne combat bi nga xam ne mooy Ada Fass Eumeu Sène jàpp nañ ko pour le mois d' avril, maanaam combat boobu daj moom jàpp nañ ko, moom loolu la bëgg. Donc tey jii su fekkee daf leen ñëw ñaanaat leen, parce que tamit dañuy làmb famille, man si foofu laa ñëwaat rek, yéen a koy wax làmb famille la te réeroo amul, ñàkk waxtaan am. Su leen nee leen ngeen may ko mu defaat encore li nga xam ne moom mooy promotion bi, yóbbu leen par exemple ba mois de janvier, est-ce que yéen di ngeen si d'accord ngeen poussa tuuti?
Loolu ba tey mun mënuma ci wax, parce que loolu même su fekkente ne day am tamit, comme li may yàgg di wax rek, staff bi ñooy réunir waat Xool ndax dañuy demaat vers lii wala lii, mais pour l'instant àggaguñu foofu. Mooy li ma la bëgg a wax, fiñ ma wax loo foofu laay wax, fiñ ma yem loo foofu laay yem.
Maanaam daal Boy Niang mënatu la xaar.
Mooy dañu nekk ci disposition bu bëre, règlement am lum ñu may, am lum may Makan. À partir du moment où Reug Reug dugal certificat guérison, on a trois, Makan a 3 mois pour organiser combat bi. Ci biir 3 mois yooyu nag lañ bëgg Makan jàpp ci date ñu bëre ak Reug Reug, ku ne seeti leneen. Mais lii ngay wax nii àggaguñ ci étape boobu. Peut-être buñ ci yeggee keneen dina ci wax wala dinaa ñëwaat waxaat ci.
Ok, léegi moom Boy Niang moom lan la la wax bu mu déggee certificat de guérison? Xanaa sant na Yàlla moom.
Non, Boy Niang il n'a rien à dire. Boy Niang, comme ni CNG administré lamb, Boy Niang dañ ko administré rek. Boy Niang de toute façon avant certificat guérison ak certificat médical moom mi ngi ci ay entraînement. Boy Niang moom ragal naa ne ku ne ko woon dimanche prochain sax moom apte na moom pour bëre. Baykat du gëj ci ay tool te mi ngi daas fanaanam. Waaw, Boy Niang moom amul dara lu mu ciy wax. Boy Niang moom dañ naan ko lii ak lii, mu topp suñ ginnaaw. Moom pël buy màngi la rek, nañ dem mu ne iyo, nañ toog mu ne iyo.
Yow ok, yéen bi combat bi nii est-ce que xaw leen pénaliser? Maanaam instant bi nii yaa ngi dégg combat yaa ngi taxaw, mais comme li ñuy wax rek, règlement bi nanguwul mbër nekk si combat jëlaat beneen avance. Su fekkee sax am na ay mbër yu koy def, mais du egg CNG. Est-ce que tey jii négociation am na ak ay promoteur wala yéen a ngeen préféré xaar ba génn ak seen dossier ak Reug Reug mais soog a négocier beneen avance?
Loolu aussi ba tey xam nga man damaa gëj Ndakaaru nag, màggal gi ba tey maa ngi Tuubaa. Loolu aussi xam naa ne même bu amee aussi ñi nga xamante ni ñooy staff bi man informé guñ ma ci dara ndax négociation am na ci beneen promoteur.
Mais yow si staff bi nga bokk nag, Tafa.
Waa mais nekkul.
Mën na ma lu ma la laaj nga delloowaat ma si staff bi te yow yaa staff bi.
Non, man du ma staff bi rek.
Wala boog bokk nga si staff bi.
Man daal benn kii laa ci rek boo xamante ni man dañ may délégué donc sax pour may wax lu ci bëri.
Pion bi essentiel nga si staff bi.
Mais mën naa ne fi ñuy décider sax man du ma ko fekk. Donc nag ndax négociation am na pour yeneen promoteur wala yooyu, je saurais pas te le dire. Loolu moom wóoruma. Xam naa ne daal actuellement am nañu contrat ak Gaston Production pour bëre ak Omar Kane Reug Reug. Loolu daal laa maîtriser gul. Ginnaaw suba nag boo ma laajaatee à partir de tey boo fi jigee dinaa woowaat laajte ba xam ndax sama ginnaaw am na promoteur yu leen contacter wala déet.
Benn promoteur ñëw leen.
Si oui, soo ma laajaatee dinaa ne la diw ak diw contacter nañu.
Boy Niang moom fas yéene na bëri ren ñaata combat?
Ah, allahu axlam, Yàlla moo xam. Mais xam nga mbër maam bis boo toog bëre woo rek pertement la quoi. Boy Niang actuellement bu sañoon fekk ne nii mu bëre ak Reug Reug vraiment bay xaaraat beneen contrat. Donc nag lu contrat yi gën a bëri rek ñun incha allahu rabbi loolu moo ñuy gënal waaw.
Ah, kon boog nañu toog rek yooni yàgg.
Waaw.
Nu xaar ne ndëgëm mois de novembre di ngeen si bëre wala waaw wala déet, ñu yeewi leen boobu comme ni ñu ko def yeewi askan bi.
Waaye Yàlla bëri na sutura, luy ñëw aussi tamit nag Yàlla doon li nga xamante ni mooy gën ci moom, parce que nit da ngay bëgg mais Yàlla suñu borom mooy dogal quoi. Te ñun ay jaam lañ yoo xamante ni ñu gëm Yàlla lañ, bàyyi suñu bopp aussi ak suñu borom.
Donc Tafa ma ba wala boog nu wax sax si combat yi.
Waaw, mu gaaw parce que kilifa gi ñëw na de.
Ak kilifa bi.
Waaw.
Ah waaw, lu na si combat Eumeu Sène ak ki nga xam ne mooy Ada Fass, loo si wax?
Waaw, combat bu neex la de, c'est l'expérience face à la jeunesse rek. Làmb dañu dem ba toll foo xamante ni grand yi nekk ci kaw dañu war a jox loxo booy pour ñu ñëw. Foofu ci lancé boobu la Eumeu Sène nekk. Ada Fass c'est un espoir boo xamante ni il a fait ses preuves pour bëre ak Eumeu Sène. Eumeu moom plafonné na, àgg na au sommet.
Modou Lo Sa Thiès.
Moom aussi ba tey ci logique boobu la. Sa Thiès dafa am génération bu mu bokkal boo xamante ni presque ñëpp bëre nañ ak le roi des arènes. Sa Thiès aussi vraiment def ay preuves pour war a mën a bëre ak Modou Lo aussi, pourquoi pas mu nekk làmb ju neex moom aussi.
Tapha Tine bi ñuy laam-laameek ak ki nga xam ne mooy Franc.
C'est le combat des gladiateurs. Ba tey tamit ci logique boobu la doon. Franc sax dafa yegg ci moom, mais Tapha moo ko jiitu ci làmb, moo ko ci gën a yàgg, mais Franc dafa def ay preuve am ba agsi pour mën a bëre ak ñëpp.
Ah,
Muy ñaari nag gladiateur yoo xamante ni moom seen làmb aussi amateur yàkkamte nañ ko incha allah.
Franc Boy Niang war a nekk combat bu neex de.
Loolu c'est pas loolu du ordre du jour, ndox du jéggi baax.
Comme que Franc ras na Pikine. Waaye su fekkee ndox bu bëri la dina jéggi baax. Kontaan naa si yow Tapha Kandji.
Le plaisir est partagé vraiment, di la ziar bu baax, di rafetluwaat waxtaan bi rek, di nuyuwaat caméraman bi, di nuyu aussi suñu kilifa fii nga xamante ni fi ñu fekk muy établissement Kandji frère jur ETS borom dër bi.
Ma Abdou.
Di nuyu Abdou Kandji mi nga xamante ni moo fi taxaw taxawaayu Baye Saliou Kandji di kilifa gi. Vraiment di nuyu aussi Kandji production moo jumeau, di nuyu waa Touba Daaru Rahman.
Ko moom léegi bàyyi naa ko, léegi jàppaat naa la encore.
Yéen ñaar la nag, yow daal yaay def di ñëw rek. Di nuyu aussi waa Touba Daaru Rahman bi nga xamante ni fa lañ fekk baax ba baax bëgguñu faa fekk. Di nuyu aussi fépp fu jolof jolof nekk. Di nuyu waa Médina maam bi nga xamante ni damaa dëkk ak ñoom dëkk bu rafet. Vraiment di nuyu ñi nekk ci entreprise bi ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm aussi. Di nuyu waa école de lutte Boy Niang, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Pierre de Gaulle muy directeur technique bi.
Mu joxal ma ko ñoom Père Bourkhane, ñoom Xës Maysa, ñoom Lin, ñëpp quoi. Di nuyu waa kër ga aussi, vraiment di am contentement ak mbégte, di ñaan aussi Yàlla gën a tuur jàmm ci askanu Sénégal.
Jërëjëf Tafa Kandji, di remercier aussi ma Abdou ma nekkoon soo ba léegi. Ah donc di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen invité si Lutte TV. Jërë ngeen jëf.
I don't care nu ma neex laay waxee. Dama ne dara réew ma sama bopp, dama ne la li nga wax amul.
Dara mënul changé bu ma teg sa kanam.
Wallaahi Li nga wax amul.
Benn ngi noonu. Daan bi
Mënoo maa daan si àddina. Wala déggoo ma man Bakary du ma ñooñu de.
Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëree.
Kenn du ko bëre.
Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëree.
Sa Thiès dafa am safara.